Manu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi.
Aduna manu ko xaw.
Linsi wal jinni aw sin malikin manu.
Maam Jaara.
Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu santaatee Borom bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi julli wàcce sangam ba xayral xalqi sayidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey sant Maulana ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, tey ñaanal xalifatu am li tarixatil muridin, Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaxa Albasir, sunu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di jiite ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu sëriñ, sunu wasiira, sunu buntu ci Sëriñ Tuuba, Sëriñ Xaadim Gaydel borom ndaam loo, di ñaan loo ndaam mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Seen daaree Maam Jaar dellu si waat ci beneen jataay, ànd ko ak Gaydel TV. Waaye ñu am gan gu tedd, gan gu màgg, muy Soxna Jaariyatullah Mariama Bousso, bokk ci muxsinaatu borom ndaam yi. Ñu fas yéenee waxtaanee li nga xamante ne nii nan la ñuy wattandikoo àdduna. Kon laataa ñuy dugg ci sunu thème mubasharatan, dañuy jox Soxna Jaara Mariama Bousso mu nuyoo, ñu dugg ci sunu thème mubasharatan. Soxna Jaara, tafaddali maskuran.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi allama bil xalam, allama al insana ma lam ya'lam, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadil wasin wa ala alihi wa sahbihi aqlam wa baada. Rabbana la tuzigh xulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf yaa Seyda, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk taalibe yépp, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu sëriñ, sunu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, Ibnu Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Modou Lo Issa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf yaa Seyda.
Macha allahu rabbi, Soxna Jaara, ci nuyoo bi am na solo lool. Ni nga nuyoo, ñu ngi lay dalal ci plateau bi. Ñu fas yéene dugg ci sunu thème mubasharatan, muy wattandiku bëgg àdduna. Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo bind, indi ñu ci àdduna. Kon Soxna Jaara, dañoo bëgg nga indil ñu nan la ñuy wattandikoo bëgg àdduna. Àdduna ci boppam, nan lañ koy wattandikoo ak lan mooy bëgg àdduna ba pare? Soxna Jaara, lan mooy bëgg àdduna?
Jëf yaa Seyda, àddina de lu fi jar bëgg sax amu fi. Moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala wattandikuloo nañu ko lool, waaye tamit leeral nañu lan mooy màndargay bëgg àddina ca suratul Ali Imran. Nee na zuyina lil insaani xubbu sahawaat mina nisaai wal bannin. Nee na dañoo bind nit mooñ ko ci bëgg àddina, moo xam nag ci jigéen lay jóge wala ci doom, wal xanaatin muxantara. Dañuy bëgg tamit di am ay kër yu rafet, moo xam ci urus la wala ci xaalis, wal xayli musamma, ak ay oto yu luxe, wal anham wal arsh, ak ay gàncax, ay jur ak ay magasin. Mu ne zalika nag, loolu noonu yëpp mataawu xayaati dunya. Nee na loolu mooy bëgg àdduna. Mu ne wallaahu indahu xusnul maab. Waaye nag am Yàlla moo gën am loolu noonu lépp. Àddina nag kër la, waaye kërug liggéey la, kërug jaamukaayu Yàlla la, kërug njëkkante la, ndax temps dafa cher, maanaam waxtu amul. Waaye nag kërug coono la. Àddina ay coono rek la. Moo waral suñ borom subhaanahu wa taala wax ne laxad xalaqnaal insaana fi kabat. Nee na man Yàlla maa bind nit ci ak coono. Yàlla laata muy bind nit, moom ci boppam dafa daj ay coono soog a taxawal doomu aadama. Kon àddina ak coono ñoo ànd. Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ba, nee na adduniyaa sijnu mu'min wa jannatul kaafir. Nee na àdduna mooy kaso bu way gëm yi, waaye nag mooy àjjanay yéeféer yi. Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ma nga ñuy dénk ca sirku jawahir, mu ne waalam anna arkaana mahabati dunya arbaatun. Nee na almaalu alal, wa taamu ak lekk, wal kalaamu ak wax, wan manaanu ak nelaw. Nee na na nga xamante ni ponki bëggi àddina ñeent yooyu la. Nee na fa man ahabba waxida minha bi xayri aradin shaqihin faxad ahabba dunya. Nee na képp koo xamante ni nag dangaa bëgg benn ci ñeent yooyu te utaloo ko ay argument yu leer, mu ne na nga xamante ni bëgg nga àddina. Bu njëkk bi muy alal, mu ne fal maalu yutuhi, mu ne alal nag moom dalay yóbbu rek ci ak beru.
Fal maalu yonti, nee na alal moom dalay yóbbu rek ci ak beru. Ku ne xam na ni Firawna alalam ju bari ak nguuram looloo taxoon muy dem bay dékk Yàlla mbagg. Waaye tamit nan lañuy utee alal, loolu tamit am na solo lool, ndax Cheikh Abdul Ahad Mbàkke nee woon na man de jikkoy utkat neexuma, ndax saa bu amee rek day fàtte la woon démb. Mu ne wa taamu yux si, mu ne lekk gu bari nag moom day wowal xol, te ku ne xam na ni xol mooy nit, ci la nit ki di jaaree ngir defar digganteem ak boroomam, jaaree fa tamit baaxal digganteem ak ay moroomam. Mu ne wal kalaamu wax yulxi day waral doyadi. Wax ju bari sëriñ bi wattandikoloo nañu ko lool. Mbir nag bu xewee am nga droit wax ca nanga ko gisee ak nanga ko bëggee, waaye boo paree nag nee na nga noppi, ndaxte noppi arme la. Nit ki bu fekkee ay waxam dafa néew, day am luñ koy ragalee, am luñ koy rusee. Mu ne wal manaanu nelaw yun si day waral fàtte. Nelaw nag ak dallu bokkut, ndax boroom xam-xam booba bañ ko laajee dafa ni moom su demee ba nara mooy Yàlla day dem tëddi nelaw. Kon nag wattandikuloo nañu ay nelaw yu bari bu baax a baax, ndax jotug nelaw sax wax dëgg Yàlla nag dañ koo amul. Moo tax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam dénkoon ñu ca wax ca wasiyatu aaxiru zaman, mu ne loo mën di ut lu dul ngërëm farab bu naa kàccoor ba am na ko lu fees ci àddina. Kon sàkku Yàlla muy ngën gi sàkkute, te jaar ci sëb sëriñ taxoo ki yokkute. Jërëjëf yaa Seyda.
Allahu rabbi. Soxna Jaara, comme ni nga ko indee ci li nga xamante ni moom mooy bëgg àdduna, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu bind indi ñi ci àdduna, waaye dafa wax ni afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan, bu leen jotti ne man Yàlla dama leen a bind indi leen ci kaw suuf ngir ngeen fo. Borom bi subhanahu wa taala dellu wax ni laqad xalaqnal insaana fii kabad, comme ni nga ko waxee, Yàlla sunu borom moom moo ñu bind ci li nga xamante ni nii moom moo di ak coona. Kon borom bi subhanahu wa taala daf ñoo bind indi ñu àdduna, waaye nag àdduna di kërug jëf, àdduna di kërug liggéey, waaye àdduna du kërug fo. Comme ni nga ko leeralee ci circule jawahir ni ko ku tedd ki Maulana Cheikh Ahmadou Bamba indee, nelaw yu bari, wax ju bari, lekk gu bari, yaakaar naa loolu boo ko defee rek dangay nelaw. Comme ni ko sëñ Moussa Ka waxoon rek, seytaane ak bakkan, bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, itam lu mat a wattandiku la. Waaye soxna Jaara, Yàlla bim ñu bindee indi ñu ci àdduna, ñu ni àdduna amuñu luñ fi ak luñ fiy bëgg, waaye ku nekk gis na nit ñi ni leen àdduna jaral, ku nekk gis na nit ñi ni leen poñaxitu àdduna jaral, waaye ku nekk gis nañ nit ñi ni ñu ŋànkee àdduna. Kon Maam Jaara, ana nan lañu war a wattandikoo bëgg àdduna fii ñu nekk di àdduna? Soxna Jaara, tafaddali.
Jërëjëf soxna Asu. Ana nan lañuy wattandikoo bëgg àdduna? Bindkat bu mag ba nag Sëriñ Mbay Jaxate dafa waxoon ne yow mii di sàkku àdduna yaa gën a réere àddina, te donte xam nga àddina lu tee nga uti Yàlla ba ko fi. Mu ne loo fi amit ñàkkati ko, koo fi amit ñàkkati ko, foo fi amit ñàkkati ko, lu mat a bëgg amu fi. Mu waxaat ne fàggul ragal Yàlla gune ba noppi nga fàggu yiw gune, te fàggu na ngërëm gune, ndax bala ngaa dem tonewu. Tonewu mooy bénéficier wu. Mu waxaat ni njariñ dafay wékke di jaay, mu cit dafay wékke di jaay. Ku defu yiw bàyyi lu aay, jënd nga lépp lu jafe. Kon àddina dara mayewul. Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ma ngay wax ca Tazawudu Sixaar, mu ne waxta si moo xamsan xubayla xamsi, mu ne maa ngi leen di dénk ngeen préparé juróom yi laata juróom yi di ñëw. Kama bihi amara xayral insi, comme ni ko ngën gi mindeef déglee woon, alayhi afdalu salaati bisalaam fii alihi wa sahbihi xurril kiram. Bu ba ca njëkk mooy nee na ashabaabu xablal xërëmi, nee na sag ndaw boo nekkee ci sag ndaw, nee na sóoraaleel ni màgget mu ngi ñëw. Nee na ashihatu xablal sixaami, nee na sag wér laata wéradi di ñëw. Al xablal saxami, alxinaa u xablal faqri, nee na sag koomle sag am-am laata ñàkk di ñëw. Mu ne sumal faraaxu xabla suxri yasri, nee na nag sag am jot laata ngay tënku. Nee na alxayaatu xablal mawti, sag dund laata ngay dee. Mu ne fa saarixoo xayri, njëkkante leen ci lu baax, xablal mawti, laata faatu di ñëw. Kon nag Yaa Seyda, àddinaa ngi noonu, neexul te yàggul. Moo tax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam yëkkati woon kàddoom gu sell gi, wax ak képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg, ndax moom kat ku tënk jamonoom la, waaye ku dégg jamonoom la, ndax xam na ni waxtu amul te temps dafa cher. Mu ne ñu woon bu jàng jotee dem leen ngeen jàng ji ba xam, ndax weesu day am. Mu ne bu liggéey jotee ngeen dem liggéey ba am. Mu teg ca ni bu ngeen amee ba pare nag ngeen bañ koo yàq, ndax inna Allaha la yuhibbul mufsidiina. Mu ne nag waaye jaam bi sañ naa teral boppam kem teraangay doomi aadama ngir sante ko boroomam képp, bañ caa puukarewu, bañ caa wanewu. Kon nag soxna Aïcha, bëgg àddinaa ngi noonu, waaye nan lañuy wattandikoo bëgg àddina tamit mi ngi noonu. Jërëjëf yaa Seyda, waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allahu rabbi, soxna Jaariyatullah Mariama Bousso, comme ni nga ko indee ci say kàddu, thème bi yaakaar naa ku ci nekk soññu na ci, te ci ku nekk soññew nga ci, ndax borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo bind ci àdduna, ni ma la ko waxee sànq rek, indi ñu fi ngir ñu jaamu ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni àdduna moom mooy kaso jullit yi, waaye moom mooy àjjanay yéeféer yi. Te yaakaar naa ni àjjana de neex na lool, ndax borom bi subhaanahu wa taala misaalee nañu ko nu ne. Waaye nag sa ku nekk xam na ni kaso moom lu neex amu fa, ku nekk itam xam na ni kaso neexut, waaye itam yàggut. Waaye na àdduna dafa doon kër goo xamante ne nii kër gu ñuy romb la di dem, waaye nekkul loo xamante ne nii dan fay sax. Waaye Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, comme nim ñu ko misaalee, àdduna neexut itam yàggut. Kon àddunaa ngi noonu, ni nga ko waxee, loo fi amin ñàkkati ko, koo fi amin ñàkkati ko, foo fi amin ñàkkati ko, lu mat a bëgg amu fi, comme ni ko Sëñ Mbay Jaxate waxee. Kon nag nañ wattandiku bëgg àdduna te xam li tax borom bi subhaanahu wa taala indi ñu fi. Yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko. Kon ñu ngi bàyyi foofu suñuy kàddu, soxna Jaara, ci waxtaan bi am na solo lool. Di dellu di ñaanalaat sunu sëriñ, sunu wasiira, sunu bunt ci Sëriñ Tuuba, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di ñaan loo ndaam mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Soxna Jaara sa géej gi
Aduna manu ko xaw.
Linsi wal jinni aw sin malikin manu.
Maam